Yow Oustaz Diaga, miin nga Macky Sall bu baax. Lan moo ko defloo ni mu defee nii?
Nguur baaxul. Yàgg naa na bunt naa na fauteuil palais day maasaate. Te moom boo ko jàngee kanamam ni kanamam nii, boo dee waxee pour yow da la mi ngi lay rek ci sa xol te xamoo ko ci xolam.
Boo dee wax ak moom.
Da lay rey ci xolam, war na yow teg bon considéré lu ngay dara. Xam nga ko waral weccit mimi kii la Mimi Touré borom musóor gii. Est-ce que dëgg la woon nga waxe daawam dafa taxaw dëggal na ko mënoo ko nekk te nga ne mën nga ko nekk, boo ko def as gor danaan kii kan la. Macky dafa gëmuloon ne diw du ci bokk. Xam nga am na ma la Clédor, yàlla na Yàlla sàmm ko moom mii.
Amiin, amiin, amiin.
Mais dama bëgg Clédor mii muy seet mu ñëw fii mu wax ak nit ñi. Xam nga Sénégal ndeysaan ba tey dañuy nelaw, mais gis nga li muy wax nii, bis ko peuple bi xamee, soulèvement doo am, xeex du am, xam nañ seen bopp.
C'est ça.
Ndax na attention, ñun suñuy maam dañoo xeexoon tubaab yi bañ ñu noot leen ci cadre seen pas-pas, mais pas économie, pas-pas. Jël fii nit ku ñuul def leen leneen lu dul nit ku ñuul. Suñu bàyyi ñëw topp benn ruq rek, jéemuñu jàng pour xam koom-koom. Suñu doom yi ñëw nag jàng ba xam koom nekk li tubaab yi am am na lu ko raw. Te loo ñu am nañ ko am na ñoo ko moom pare nag ñu bëgg ñu nag bëgg a nax saayal ñoo bañ. Man rëcc naa ci man retraité na, daanaka dem naa. Mais maa ngi jëm a sooy sama sët yi ñëw ëllëg muy Sénégal. Nañu jóg débu ku mel nii, kii mel nii dañ ko war yóbbu sax ci jàkka mu tax di xutba, écran yëpp dar ko. Bis bu ñu Sénégalais xam nii, man boo gisee Sonko ak gone yi ko dar, xamal lan la. Sonko ay militant daruñu ko. Non, non, non.
Wax nga lu am solo.
Sonko ay militant daruñu ko.
Wax nga lu am solo.
Ay zone cadre yoo xam ne ñu dem ba xam ne amatu ci seen yaakaar réew. Am déposum réew mu ñu fay location. Seen bàyyi faatu na. Li ci xew mel na seen sœurs yi yaakaar lañu toog doon xoor te julli nii mënuñu xaru.
Wallaay.
Ñu doo topp ci gannaawam.
Dëgg la.
Mais ba pare nag Yàlla dooleel ko. Macky Sall, xam nga lan moo intention teg Abdoulaye Wade naqar moom faatu. Macky Sall, Abdoulaye Wade dana daanu. Man maa ànd ak Abdoulaye Wade dem Touba, man télé lay wax. Ñi ñëw ba ci péage Bargny, Abdoulaye Daouda Diallo ne ko doo jàll.
Dégguma.
Abdoulaye Wade bàyyi na pouvoir bi.
Waaw.
Muy dem seeti sëñ, dem Touba di seeti sëriñam.
Waaw.
Ñu ñëw ba ci péage Bargny.
Waaw.
Abdoulaye mi ngi may seetaan. Abdoulaye Daouda Diallo ne ko doo fi jàll.
Lu tax mu ne ko doo fi jàll?
Ak kam bureau mi ak garde corps rapproché Abdoulaye moo génn dam, xam nga mbaar boobu yi def nii.
Waaw.
Tëll la ko def ma damm ko.
Lu taxoon mu bañ mu jàll?
Waaw kay, booba bew gu bees dugg na leen te xamuñu ki ñu naan du fi jàll moo defar fii.
Dëgg la.
Mais commandant bi boobu nekk Bargny moo daw génn ñëw dab kañu parce que xamuñu woon la ñu wax ak li xew du benn. Mais biñ ne président Wade la, mais dawaa ji dafa saluer Abdoulaye daal di ne wa garde mi yéen bu sit da ngeen dof leen tax kii defar réew mi toll fii en tant que yor casquette président daal ngeen ko du fi jàll. Man ko loolu signe la woon, mais bu deful attention, xaw ma tubaab la, xaw ma beew ko dugg, xaw ma bu def attention. Sénégal yàggut nañu leer troisième mandat doon lenn mooy suñu koom-koom bi ñu bëgg tënk toog ci duñ ko nangu.
Jërëjëf.
Te nag dana fi jóge.
Incha Allah.
A ou B, non xam non loolu loo waxi Yàlla la. Kullu nafsin bi ma kazzaba rahinun bi maanaa kele doo li muy wax billaay hadis la, quran la, aaya la, sénégalais la. Tey bu ko neexoon tey ñu corrompre ko, mais un vrai communicateur ngi nii. Ma bëgg nag, ma bëgg peuple bi ñu ubbi seen xel, surtout les jeunes, xam ne nit du iñaane ndonom.
Jërëjëf.
Parce que ñun ëllëg su ñu waaye suñu doom yi kenn du ñu noonu.
Jërëjëf.
Moo tax ma ne talaatee neer du xaru.
Dëgg la.
Teewoon seen dignité bañ ko leen toroxal la woon.
Jërëjëf.
Léegi nag toroxal boobu ba tey nag tey attention nag, ñi sàcc milliards yi yëpp ak ku mën a doon, boo ko yóbbu Europe, xam na ko européen yi def, dañ la koy gardeel, gëmloo na doo dee yow bokkoo ci ñi dee. Nel benn.
Ndeysaan.
Bu ñu demee ba xam ne xaas milliards bëri na.
Waaw.
Ñu pikiir la, gis nga fañ la invité ci hôtel ba.
Fa lañ la koy def.
La ñuy def poisson.
Waaw.
Nga dem Sénégal toog na nang nag mu yàgg na man ma fii ngi metti.
Waaw.
Ñu yóbbu la ñu opéré feneen fu mettiwul woon. Bu ñu xamee ne nag léegi kii na ñu rey la, booy dem Sénégal di faatu, ñaata ñoo jóge seen réew dem fee ñu rob leen.
Jërëjëf.
Dara jaru ko fi.
Dara jaru.
Te billaahi ku sàcc àll réew balaa ngaa dee Yàlla duma la fii. Bakk laa ilaha illallah. Man sama wax man dama ko dul nag dëbu. Kenn ku ci ne war nga xool, dañu ne booy dem ci poste douane fexeel yor sac bu ndaw boo xam ne fuyitu ko yomb na, waaye ay mallette. Aline Sall kan, Aline Sall mi ngi may xool, Ba ma nekk Soppi FM, moo nekkoon directeur rédaction, journaliste. Aliou Sall mooy kan? ASER bi nga xam moo yoon courant àll bi, moo nekkoon conseil spécial Aliou Niang, Yàlla Yàlla yërëm ko. Nan la fi ma amee ay milliards? Lu ñu doon iñaane Ablaye Wade, soxla ko Ablaye Wade, bëgg Ablaye Wade, mu teg ko naqar ba mu faatu neel benn. Jël Karim Wade tas ko, jaxase ko monde àdduna bépp, kenn wultu ko. Mais ñun Karim, man faralu ma ko, ah, barke la ilaha illallah. Mais liñ ko tuumaal nañ ko teg ci taabal bi. Sénégal lu leer lañ bëgg.
Dëgg la.
Tas PDS far Yàlla créé Sonko.
Dëgg la.
Boo jàngul ni ko Yàlla créé Sonko, jàngoo ci. Te bis bu nekk, mais ku ma soon xalaat ne Sénégal dana am 35 députés opposants, 35.
Dëgg la.
Te ñaata la?
56. Ma ca malgré ndëggate.
Kon
Non, 56 pour ñii kaawu Sonko, 24 pour ñële. Opposition am 80.
Monsieur le président de
Mën nañ ni opposition am 83 parce que am na ñeneen ñoo xamante ne.
Waaw, ak ñeneen ñi, waaw.
Góor góor sa baay ji Ablaye Wade, keroog bi yaayam faatoo ba ñuy dem Fatick, fa ñoo toogoon sa wet laa toogoon. Keroog président Macky Sall mooy wax mel na dama Yàlla jéggal géwél buy wax sangam, moom ci boppam Macky Sall sol grand boubou bëla. Keroog day wax Ablaye Wade am na façon xam ne manière bu koy def rek ma xam ne ah danaan kii li muy wax gëmu ko. Man xam naa ko ci Ablaye Wade ndax yàgg naa ak moom. Keroog la Macky Sall di wax di wax di wax di wax na ko tey laaju ma dara, lépp yaa ma ko defal. Kooku tey mooy ittaqu sarra wa ahsana ilayhi. Kooku tey moo ko bëgg a rey, moo ko bëgg a toroxal. Billaay Yàlla du ko nangu. Yàlla nee na xelum naafeq, xelam wuruj ak naafeq du jub ba yowmal xam. Bu dee tubaab bi la jaruñu ko, bu dee naari jaruñu ko, kenn jaruñu ko nag.
Jërëjëf.
Di nga ko fi bàyyi comme sa yaay baax na, man xam naa yaayam ku baax la, mais faire un peu recul. Macky Sall yaayam xam naa ko ku baax la,